Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di dellusiwaat ci seen émission laaj ak tontu bi di am ci Al Misbah TV. Ñu ciy ànd ak imam Babacar Sylla. Imam, kii day laaj, soxna si, soxna la, nee na day laaj ndax jigéen dana dem juma.
Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane. Ndax jigéen dina dem juma? Waaw, duñ ko ko tere de, waaye du farata ci moom. Comme ni juma farat nekkee farata ci góor, du farata ci jigéen. Jigéen ak xale ak tukkikat dañ leen a tànnloo. Bu leen neexee dem juma, bu leen neexee toog, ndax ñoom jullee ca kër ga moo ëpp doole ci ñoom jullee ci nu mu tuddati. Waaye nag buy dem juma, bu ko tere, bàyyi ko mu dem. Waaw, laa tamna'u buyut Allah ima Allah, bu leen tere néegu Yàlla yi, jaamu Yàlla yu jigéen yi. Waaye nag ñoom it nañ fexe ba ku ciy dem juma na nga sàmmonteeg ni la sharia wax nga mel ko. Mooy lan? Na nga sol yére yu jot ba pare, yére yi na mbëq, maanaam yére yi na yaatu, bu mu doon ay yére yu dang, te bu mu yaraax, maanaam yére bi na fat, buñ laal cuuraay, bul laal parfum, te na muuraay gi daj, buñ takk dara luy yëngatu, ba pare nañ sori góor ña. Charte yooyu daal bu dajee, mën nañoo dox ndànk dem. Bu demee jullee ca ginnaaw, sori góor ña. Yonent ne sàpp bi gën a yées ci jigéen ñi mooy sàpp bi gën a jege góor ñi. Sàpp bi gën a baax ci sàppi jigéen mooy ba gën a sori góor ñi. Kon jigéen ñi sax bu ñu sàppe woon nii, sàppe ba ca ginnaaw moo ëpp doole bi ci kanam nii nga xam ne mooy gën a jege góor ñi. Contrairement ak góor ñi nag, ñoom sàppe bi ci kanam moo ëpp doole ba ca ginnaaw gën a jege jigéen ñi. Bu ko defee jigéen dem juma du farata ci moom, mais bu demee bàyyi ko mu dem, bu toogee it bu ko wax dara, ndax du farata ci moom. Bu demee baax na, bu demul it mën naa julli tisbaar këram, incha Allah.
Waaw, macha Allah.